Fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu ko bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa, gisaguma ko, seetlooguma ko.
Ki jullit yi, gannaaw bu nu sante sunu Boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonenteem ba Seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi ndokkeel jullit yépp, gannaaw ba nu baloo xaq ñépp, bal ñépp xaq, ndokkeel jullit yépp ci weer wi nga xam ne ci lañu nekk, bisub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk ci, mu waral mbooloo mu bari jóge fu nekk di wuy ji fu ñu leen woo ci dundal guddi ak bëccëg gi nga xam ne ci la gane woon àdduna sallallahu alayhi wa sallam. Jar na ko lool, doonte waxtaane ak fàttaliku lépp lu laal ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam des ko wërta fàtte ba di ko jàppal bés. Waaye nu ñuy def mooy ñépp yëg ne li ñuy booleeg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam amut waxtu wuñ koy tënk, amut it xew-xew buñ koy war a tënk boo xam ne dañuy dem ci suñuy soxla ba déwén jotaat ñu door a dajabaat di ko fàttaliku. Fàttaliku boo ko déggee rek fàtte woon nañ ko. Yàlla ñu Yàlla musal ci lool. Moo tax dundug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bu ñu febee dundug jullit dendale ko ak moom, daa wurta xef bëtam wala muy teggi tànkam fenn fu ñu ko ne fa la ko yonent bi tegoon, te bala moo teg tànkam it mu laaj ana fu mu ko tegoon sallallahu alayhi wa sallam. Mu am nag tomb yu bari yu ñuy waxtaane ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu xew-xew bi di jub, waaye ba ca ëpp solo mat di taxaw ak a taxawaat, doonte dañu koy jàppal ay bis bu nekk, mooy fexe ba jullit yi bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax ngërëmul Yàlla li ñuy wut mi ngi gën a gaawe ci Yàlla xool xolub jullit bi mu fees dell ak bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Wax na ci sóoratu Ali Imraana ne: yow yonent bi alayka salaatu wassalaamu, neel nit ñi ku ci bëgg Yàlla bëgg ko. Wolof day wax ne bëgg buur nag buur bëgg laa ko gën. Ku bëgg Yàlla bëgg ko, sopp ko, teg ko ca kaw, nattukaay bi yomb na, na la fab yow yonent yi bëgg la ba bu loo mënoon a far wan na mu far la wan ñépp ñàkk. Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukumullah. Kon fattabi'uni jooju duñ toog at ba bis ba dellu si sa at ma ñu soog di ko waxtaane. Daaw bañ ko waxtaanee ba ren fu ñu nekkoon, ci luñ nekkoon, ci luñ nekkoon. Moo tax Yàlla ne ci Alquran ñi ñuy tudde almuminuun neex naa natt, moom Yàlla xam na ko, waaye nit ñi mën nañ caa xam dara, mooy ki gën a bëgg Yàlla te jaare ko ci bëgg yonent bi alayhi salaatu wassalaam, walladina amanu ashaddu xubban lillah. Ci ba ñuy waajal xareb Xaybar bi nga xam ne mi ngi amoon ci juróom-ñaareelu at ci gàddaay gi, fatxu Makka di ca déwén sa, biñ ne suba la ñuy waaj wala xëy dem jublu ci yonent bi dane sallallahu alayhi wa sallam, raaye wi nga xam ne day mooy bopp xare bi, bu subaa insha Allah loxo yi ma ko fas yéene, loxo bi ma ko fas yéene teg mooy loxo bi may bëgg a wax. Ñépp na teg, mu ne loxo yi ki gën a bëgg Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kenn ku nekk nag yéene na ko moroomam, waaye boo sañoon nit muy yow, ku ne naan xëy na moom lay doon, di fàttaliku fu mu mas a jaar ak yonent bi ak fu yonent bi mas a jaar ak moom. Kenn nelawut guddi keroog, te lu ñu lenn lu dul kenn ku ne Yàlla yonent bi teg loxo bi, raaye bi ci sa loxo, ndax nattukaay bi mu ko wutal muy gën a bëgg Yàlla ak yonent bi. Waaye bañ xëysee ba ku nekk jekk ngir jël raaya wa, raaya mooy drapeau, dafa laaj ku ñuy wax Ali ibn Abi Talib, laaju ko ci bokk de, laaju ko ci deret, Waaye moo xam nattukaay ba daal, waaye moom la ko jox. Ñépp yéene ko ko lool, ndax kenn ku nekk bu sañoon jot ca, waaye kenn ku ko jotit ñépp yéene na ko ko. Wa yuthiruuna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasa. Tey ci jamono bu ñu doon laaj lii ma yor nii, nit ko yoroon nangam rek ni lii ku gën a bëgg yonent bi Yàlla ak yonent bi laa koy jox, dana bari ñu ko xëccoo. Waaye nag Yàlla ci boppam moo natt ni ñuy gën a rawante ci bëgg gi. Ñépp koy bëgg, waaye nag lim boo gis jàppal diw da cay am. Soo gisee ñuy laaj nit naa ko ndax xew wa xumboon na, mu ne xumboon na lool ndax diw ñoom ñëwoon nañ. Sëñ bu mag bi nag nee na lépp loo bokk fexeel ba doon diw te bañ a bokk ca ñoom. Fexeel ba doon diw bañ a doon ca ñoom. Diw ñoom ñëwoon nañ, nga xam ne diw moom bu ñëwee mbir ma dolli ko na solo. Yàlla nag ne yonent bi suratu Tawba, waxal jullit yi ne ku feesal nattukaay bii moo gën a bëgg Yàlla ak yonent bi. Ku ko feesalut nag na dem waajaat, xam ne am na lu ko dese. Yonent bi dafa dajale saxaaba yi radiyallahu anhum ajmain wa alayhi salaatu wassalaam, laaj jëkk laaj Seydina Abu Bakar, seetal yi la gënal ci kaw suuf nga tuddal ma leen ma dégg. Mu ne ko Yàlla, yonent bi rekk. Mu ne ko ak lan? Mu ne ko Yàlla ak yonent bi rekk. Mu ne ko toogal ne, mu toog ne, mu ne Seydina Omar, mu ne ko Yàlla ak yonent bi ak samay wayjur ak sama jëmmi bopp ci. Mu ne ko ak lan? Mu ne ko Yàlla ak yonent bi ak sama jëmmi bopp ak samay wayjur. Yonent bi ne ko dese nga tuuti de, kenn ci yéen du doon ki gën ci nit ñi dëgg dëgg lu dul dama ko gënal boppam ak i wayjuram, gannaaw bu ko Yàlla gënalee ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ko ak sama bopp kon. Mu ne ko des na de. Mu ne ko ak kon samay wayjur. Mu ne ko yaa ngi soog a àgg. Mooy aaya bi muy wax ci sootu Tawba ne leen su fekkee am na lu ngeen di desal ci bëgg te du Yàlla ak yonent bi, dese ngeen. Te li nit gën a bëgg bokk na ca baayam, ay waajuram daal. Aba mooy ay waajur rek, ak njaboot muy ay doom, ñi nga bokkal ci wàllu baay wala ci wàllu ndey, wala ay soxna, wala sax ñoo xam ne dañ la ko jox rek nii ñuy joxee rek, naan la yow laa koy laaj ëllëg, alal topp ca. Nee na yooyu bu ca waay tànn dendale ko Yàlla ak yonent bi, dese na, na waaji waat. Waaye dafa war a teg fee ay wayjur, teg fee ay doomam, teg fee ay soxnaam ak i bokkam ak àllam jépp, dugal leen ci biir bëgg gi mu bëgg Yàlla ak yonent bi. Te nga xam ne bis bu ñu ko nee ayca, mu ne ayca, jekk na. Mooy fi mu waxee ne qul in kaana abaaukum wa abnaaukum wa ixwaanukum wa azwaajukum wa ashiratukum wa amwaalun iqtaraftumuha wa tijaratun taxshawna kasaadaha wa masakinu tardawnaha ahaba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihaadin fi sabili fatarabbasu. Yéen dese ngeen, dese ngeen lu bari. Moo tax tomb bi ci gën a mën a mat a waxtaane mooy wàcceel, yombalal nit ñi bañ mën a xam yonent bi kum doon, lañ ca war a xam, ba ak bëgg dox suñu digganteeg moom faw. Ndax kat doon na waxtaan ci yowmal qiyaama, nii lay demee, naa lay demee, am ku ne ca tonet. Tonet daal boo ko déggee mooy koo xam ne kenn waaj, kenn joxu ko kàddu. Ne ko sëñ bi loolu dana yéeme di. Waaw, su boobaa man mii nu may def? Mu ne ko yow la kan? Mu wax ko ko, mu ne ko loo ko waajale? Soo xamee noo ko waajale rek ñu xam noo cay def. Mu ne ko xanaa bëgg Yàlla ak yonentam ba. Mu ne ko loolu de dara féetewu ko kaw, ndax nit ki moom ku mu bëgg ëllëg ëllëg ñooy bokk fi ñuy nekk. Al mar'u ma'a man ahab. Kon bu ñu demee ci wax yonent bii firi aaya boobu, nee na ñett a ngi ne yoo xam ne ku ca mos, ñetti neexit a ngi ne yoo xam ne ku ca mos benn Xamal ne am nga imaan gu dëgg. Waaye ba mu ci jëkk a tudd mooy Yàlla ak yonent bi gënal ko lu dul ñoom ñaar, lu dul ñoom ñaar. Yàlla na nu ko Yàlla defal. Moo tax saa bu gàmmu dikkee, nit ki warees na koo laaj daaw ba ren, wan ma say jikko ma xool ko ba xam foo royee yonent bi ci jikko. Waaye warees na koo xool sa dund gi ci loo ko jeexal. Yonent bi ak dundam amutoon dara lu neen, lépp day fees dell. Waxaaliwuñ jaamu Yàlla yi nga xam ne ci arkaan yi la, waaye def lu baax ni ci digganteem ak nit ñi, dëkkandoo yi, ak sàmmal nit ki ab daram ak yu ne mel, da koo feesal dell ak dundam bam jeex tàkk. Kon at mu warees na laaj nit ki ba xam kaay ma xool daaw ba ren loo ci def, loo ci jot a def sa dund loo ko jeexal. Waaye bu ñu demee ci arkaan yi it, ba ngay soog a tàmbalee jàpp, noo doon jàppe ak ni nga doon daaw ba ren jàppal ma xool ba xam. Waaye daaw ba ren noo doon julle, ndax yonent bi moo ne woon sallu kama raaytumuni, kama raaytumuni usalli. Waaye nooy lekke, lekk li muy yomb yomb daa jafe lool, te am na nu ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalee woon. Waaye sol mbubb it noona, ba ci nelaw, te di nelaw nga xam ne nit ki daa dem ba duutu yëg dara, ne xam-xamaarale jàngalees na nu yonent bi daan tëddee sallallahu alayhi wa sallam bu bëggee dallu. Waaye ndax li ñuy wax sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lu ci nekk fa ci yonent bi tegoon tànkam ci wax ak ci jëf rit, warees na cee examiner nit ki, laaj ko ca daaw ba ren ñaata jéego la ca dox. Loolu it lu am solo la. Waaye bokk yi, li ëpp ci gàmm yi léegi, mën nañoo woon nit ñi ba ñëw ci fàttali leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ne fa tegg yonent bi di wax yeneen ba temps ba jeex, ku nekk dem, doo fa jëlee dara. Dem na ba ci géew yi nga xam ne dañu koy def sax di ci jàng ay xasaid. Ak a neexoon xasaid yi nga xam ne dañu koy jàng, fanaane koo jàng ba bët set, léeg-léeg ñu ne tekk 50 minute wala waxtu lëm woo xam ne dañuy wax nit ñi xasida gii li ci Sëñ Tuubaa wax yonent bi, lim ci wane ci ay jikkoom, lim ci wane ci ay melokaanam, li mu ci wane ci pas-pasam, li mu ci wane ci jëflanteem digganteem ak nit ñi. Su boobaa dégg ñu di ko way muy jooy, nu muy def bu xamee li muy wax lu mu doon, doonte di ko déglu rek yoolu boppam la, ndax su boobaa yaa ngi ci lu baax. Waaye faw ñuy soppi ni ñu koy defee, ndax jamono ba ko sëriñ bi daan jàngalu 100 at ci ginnaaw yu manqué tuuti, yu yées tuuti, mag ñu bari ñu ko daa fekke xamoon nañ li muy wax lu mu doon, xamoon nañ li muy wax lu mu doon bu baax, jërutoon ñu di leen ko tekkil. Ndax li ci ëpp ci ñoom, bu ñu dee 10 ko doon déglu, juróom-ñaar ya ak genn wàll moom, waxuma la di xam li muy wax sax, waaye danañ xam xasida gi wayu ni ko sëriñ bi way, peese ga, peese nuñ ko peesee ba xam pooba 3 kilo la, wala kooba juróomi, pooba 5 kilo la, wala 6 kilo la, ba 10 po ak juróom-benn wala juróom yi nga xam ne ci la ñuy natt ay way. Benn bu ci nekk nu mu tudd, nu ñu koy daaje, nu ñu ko yëkkatee ak nu muy daanoo. Bu dee 10 ko doon déglu, juróom-ñaar ak genn wàll moom xamoon nañ ko, ñooy jër ñu di leen ko tekke. Xam la muy wax moo leen taxoon di jooy. Léegi nag daaj bi wala ki koy jàng moo lay neex kese, nga bëgg mu séen la ne yow mi ba may jàng daanu woon nga, jooyoon nga ca, joxewoon nga sa alal kepp. Loolu nag sim bi taxut ñuy gàmm. Soo déggee dundal ko, teg ko ci sunna, am na sax ñu ko diisal ba naan daaw ba ren boo ko dundalee te fekk yaa ngi tegoon sa tànk ci sunna. Ñaari wax yépp da mën a wér, da nga ca am lii, da nga ca am laa. Waaye bokk yi suñ doon ne tekk waxtu woo xam ne dañuy jël genn ci xasida yi, xam jël kenn ku xam tey wax te Yàlla tax rek, mu faram-fàcce bu baax Muqaddamatul Amdaax, wax ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak i saxaabaam, li ci sëriñ bi wax. Kenn ku nekk bu bëggee mel ni ñoom dana soppi aw doxin ba bu déwénee bu ñuy gàmm dana am na muy doxin nu bokk na noonu doxe daaw. Waaye suñ ko ci waxalee Mawaahibu Naafi, da ngay dégg ñu ne danañ fa fanaanee jàng Mawaahibu. Mawaahib moom sëriñ bi bind ko. Sëriñ bi Mawaahibu Naafi la bind fi mada'i Shafia. Muwaahibu kenn du ko wax, Mawaahibu la ñuy wax. Moom it ku ko dégg ak wayu ni ko sëriñ bi way ak neex gi way neex ci ku xam way, Sakkantuma di xam li muy wax lu mu doon. Tudd saxaaba yi, kenn ku ci nekk wax na say melokaan, wax fa nga jaar, te mën naa am sax du tudd saw tur dëgg-dëgg, ni mu war a maale tur yonent ba tudd ko ci xasida gi lépp, téere bi. Waaye ak neexul ñu wax Jazbul Xuluub mi nga xam ne moom daa tudd jahran, teg baaraam laylatu mawlidi nabi ak la ca aju, ak jaar-jaari yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu doy sëkk siira bu ñu war a waxtaane ci guddi gi. Moom moomu daal, du ma ne rek, waaye moom moomu daal, ku ko jëloon jël ko fa mu tàmbalee ba fa mu yam, faram fàcce ko, guddi gi dana sori lool bu jeexut it. Te su boobaa jàpp nañ ne yuuxu yi dana gën a bari, jooy yi dana gën a bari, ndax daf leen di gën a jege. Fi muy waxee ba naan du yéen ñi dong yéenay fab yonent bi teg ko ca kaw, buy ñëw ngeen àgg suuf, muy dem ngeen tibb ay tànkam, muy tifli ngeen di ko jël di lekk, muy jàpp ngeen di ko taataan di naan. Bi muy waxtaan ci bi muy rañaan, wabtadaru bil marhabi wa sahli wa taaddubi, fu muy jëm si dañ ko naan, dañ ko yàkkaw li ko yàkkamti mu agsi, te booba nekkatul ci kaw suuf. Gannaaw ña ca kaw ñoo ko jox booba cër, sakkantuma ñun ñi mu dëkkal melo bokk ñun aw melokaan, alayhi salaatu wassalaam. Kon boog nit ñi li ñuy ragal ragal soppi, faw buñ bëggee njariñ li gën a jege, faw yett yii moom lu mu néew néew ñu faram fàccale ko nit ñi ci guddi gàmm, ñu xam lim ci li ci sëriñ bi wax ci yonent bi lu mu doon. Donte di ko daaj moom neexee foo ko takk weesu na ko, waaye suñ xamee li muy wax lay gën a neex. Ma delluwaat ci ba mu koy dundal ca gànnaar, tàmbalee ko Tuubaa, di ko dundal fa Ceyeen, di ko dundal fa Njaaréem gi mu gën a yàgg, daan ca def yam ci daan def. Bu fekkee ña fa daan, ña daan fanaanee toog di déglu 10 lañ, juróom-ñaar ak genn wàll moom xamoon nañ lañuy wax lu mu doon. Gënoon nañoo farlu ñii xew léegi, nga xam ne buñ defee juróom-benn weer ci daara, daal di cëppeelu dem seen yoon, boole koog di fottusu rek. Baax na nag, ndax ku koy déglu yaa ngi déglu lu baax, waaye lu mu neex neex ci nopp, soo xamoon li muy wax dana gën a dugg ci xol. Li ñu ragal ragal soppi moom, faw ñu soppi ko moom. Su ko defee, bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi mel ne ci njariñ ndox mu neex ci nit. Ndox li muy baax baax ci nit munta ñàkk, baaxul sax, dafa gën ci nit, munta ñàkk ci dundu nit. Nit mën naa bañ a lekk lu yàgg, waaye munta ñàkk naan lu yàgg. Su boobaa nag, ndox ma gën ca ma muy naan it mooy ndox mu neex moo xam ne amul dara ci xorom. Noonu muy dundale aw yaram nag, noonu la bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dundale ab xol. Su ko defee kon, yàlla noonu Yàlla dimbale bi àgg ci ak jàmm, te ñu bokk ko waajal, te ñi nga xam ne am nañu kàddu ñépp ñu bàyyi xel ne jariñ nit ñi dafa jot. Sëriñ bi njariñul kese la, te amul fu mu ko yemale, amul fu mu ko yemale. Te moom day ak bëggam yonent bi yemut fenn. Ci ñun ni ñuy natte ku bëgg nit ba ca gën a fës mooy da nga naan tudde na ma doom, tudde na ma doomam. Amul jenn doomam ju mu tudde kenn ku dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci góor. Bu dee ay jigéen it, melokaani ña àndoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay jigéen it la leen di jox, ay mu'minatoog, muslimatoog, muxsinatoog, ba mu àgg. Kon dara desut. Am na ci ay mbindam fu muy waxe ne su tase woon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du tàggoo moom mukk. Ana lu muy liggéeyee fa moom? Buy dox mu jiitu fi kanamam, lu nar a dal ci kaw yonent bi jëkke ko moom. Bu jàllee baax na, su jàllut yam fa, yonent bi jàll. Ba ci dégg goo xam ne sax daa war a jam tànku yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, su boobaa moom day lal ab lexam, yonent bi teg lexam, teg tànkam ba ca lex ba ca kaw jàll, waaye dara waru ko laal. Kooku nag waxtaane ko daa jot, dafa jot. Lu nekk wax na ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Su ko defee at ba at ginnaaw ci lañ koy fàttaliku, dafa jot sëkk nit ñi di ci yóbbaale lu ñuy fàttaliku. Waaye dañuy dem ba àgg ci ay barab Xasida yi ñuy jàng di ci tagg yonent bi, di ci wax ay melokaanam, di ko daj daj yu baax yu neex. Am na ñu ne ca wet ga ñoo xam ne léeg-léeg dañ lay xañ ak déglu. Da ngay dem bay déglu bay bëgg a teewlu, ñu teg ci sa kanam boolu beñe nga teggi. Bu ca kanamee boo demee boo ko jëfandikoo, ñu indi kaasu kafe. Sëriñ bee ko di bind na ko ci Jazbul Xulub de, waaye dafa am lu mu ca jublu woon. Da doon bañ ko nelaw ci guddi gi. Lu bari lu ñu daan jëfandikoo léeg-léeg mooy jógal boppam ak ki tànkam dugg ca biir seet fa mu nekk, mu indi ko di ko séddale. Bu yemee fii ba ca kanam, ña ca kanam dañuy yàkkamte mu agsi fa ñoom, ñu ne xuj di xoole ba bët set. Bu ñëwee yem fii, bu ci kanamee mu jógaat jàll fee, bu ci kanamee mu jógaat jàll fee, kenn ku nekk naan léegi la fi agsi. Waaye boobu bokk yi nag, booba yar booba yi wóotu nag boobu léegi. Booba kuñ newut jógal doo jóg, kenn ku ne day toog fa mu toog di xaar Yàlla ak lu ko sëriñ bi indil fa mu toog. Waaye su doon léegi si dañ ko naan këy ci kanamam giiroo ko mu yàqu. Moo tax li sëñ bi bind mat di waxtaane. Su ko defee bu bët setee mu waxtaan ak ñoom, fàttali leen li leen taxoon ñëw, lu muy jariñ, ak ki leen taxoon ñëw kan la, mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla nañu ci Yàlla yóbbu ak jàmm te ñu weesu ko ak jàmm. Di jaale nag dëkk bi yëpp ak réew mi yëpp xew-xew bu metti bi fi amoon fan yee te xewe ci dëkk bi metti lool, ñu bari yëg nañu ko. Yàlla na ko Yàlla yërëm. Am na nag ñuy wax ne kilifa yi diine dañ cee war a wax, waaye kilifa yi diine yi amatuñu luñ ciy wax. Kilifa diine goo xam ne yorutub àtte, àtte loo wuñ ko, amul lenn lu mu ciy wax. Ginnaaw sepp nañ loxob kilifa diine sànni fële ne ko bokkoo ci. Alxuraan nee na la xam, yonent bi nee na la xam, nee nañ loolu àttewul réew mi. Kon kilifa diine moom nañ ko dig, diñ ko dimb rek, bàyyi ko mën a ci xottu gerteem. Ginnaaw neen Yàlla ay àtteem daf cee juumoon, yërëmut nit ñi, xamut seeni àq. Kon digg dëgg nañ may jàmm nag kilifa yi di naan dañoo war a wax, dañoo war a wax. Te bokk yi li tax àtte yi doy waar ba fi mu toll nii, koo xam ne daa faat nit taxaw fa yor lam ko doon faate, dañ koy tàmbalee setal fa saas daf dañ naan kiñ jàpp ne moo ko rey. Xam nga boo newut moo ko rey moom mënoo ko àtte, mënoo ko def lenn. Foofu nag ginnaaw foofu lañ tolloogun, nañ dimbale kilifa yi diine ñoom, bàyyi leen ñu dem ci seen xottu gerte fii ak Yàlla ak yonent bi ak àtteem. Yàlla nu Yàlla defal dëgg ak topp. Astaghfirullah lii wa lakum wa li saa'iril muslimina amin. Fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu koo bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa gisaguma ko, seetlooguma ko.